Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci seen bi, bu fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag tey si vidéo bu amam solo, boycott bi nga xam ne nag patriote yi daan nañ koy def. Mu nekk ab boycott boo xam ne dafa mel ni feeñ na lool si opposition bi. Mu mel ni que ne code bi nga xam ne amoon nañ ko, ki nga xam ne nag moo di mën nañ ne ñu koy wooye nen baxal ak ay ñoñam, liñ amoon yëpp patriote yi ñoo leen ko doon may, ndax ñoo doon wax si ñoom di leen tudd. Waaye nag 3 jours yi nga xam ne nag si lañ génn, ginnaaw ba Maimouna Bousso joxe ndigal, patriote yi nag daan nañ ko wuyu si ndigal loole. Mooy que ne nag ñoom ñi bu leen kenn tudd, bu kenn wax si ñoom, ndax ñoom actualité bi nga xam ne nag ñu ngi koy def, ñu leen di tudd, lu ñu am ñoo leen ko may. Mu mel ni que nag daf na effet. Dinañ si ñëw nag ak ay jàngat yi nga xam ne des na ko si amal, waaye tamit réaction yi nga xam ne patriote yi amal nañ ko si mbir moomee nga xam ne nag daan nay am.
Lay xeexu patriote la de, xeexu patriote la. Patriote yi buñ la jàppale rek nga am doole, waaye buñ la boyee côté rek di nga wét sa bopp di jooy. Te ndigal daa jub nag, moo tax ndigal daa jub. Soxna su sell su baax su yiw si di soxna Maimouna Bousso dafa joxe ndigal, toog ñaan ñu ko nag. Ñu daal moom 3 semaines yi si weekend bi moom, xawma 3 jours yi si weekend bi moom, nañu boycotté bojo bojo yi, bañ leen a tontu, bañ leen a faale, bañ a wax ak ñoom, teg des seen place. Kon nag wax dëgg Yàlla, comme ñaan nañu ndimbal nag, duñ ko gàntal ndimbal loola, faaw ñu nangul ko ko. Te ñu nag dañoo dem ba seetlu gis ni kii dugal vidéo day fekk moom muy indi ay commentaire am, waaye bu dee moom bu dugalee vidéo, ñun ñoo koy defal ay commentaire te ko may bës. Léegi moom day dem sa ab panelam dafa tiitaroo naan gars yi maa ngi leen di dagg-daggee sama vidéo yi ma leen di dóor, moom moo leen di yëngal. Léegi nag ñun dañ ñaan ko ne ko guerre day saf mondial, bu leen boycotté ñoom dina mujj ci ñaan dimbal. Nan ko jàppoo noonu rek ba kay élection yi jàll. Fi mu nekk moom suñu noonu la du ñu ak ñoom. Yow moo dëkk, juddoo fa, màgge fa, di fa dund, di fa dund ba nekk magum jëmm, dem ba war a takk jabar, takk jabar, samp kër, nekk fa, nekk fa, nekk fa seen njubadi. Bis ñëw nga gàddaay ak sa njaboot yi yëpp, daal di daw génn dëkk bi. Maanaam man, maanaam Sénégal buy condamné gouvernement bu Diomaye bii rek, loolu rek nga koy condamné. Muy keroog bi nu waxee ni gañe na, am moom moo yore baatu réew mi, moo am sañ-sañ ci réew, moo fi ëpp sañ-sañ si doole ji ko Sénégalais yi jox. Bis booba la waroon a teel a déclaré ñu leen li commencé bisu tey bii ba kanam ñuy lijjanti réew mi, képp ku mos a yor alalu réew mi bu mu génn réew mi. Moom bu defal noonu rek kon da doon neex, kon gaa yi daw yëpp duñu génn. Waaye gaa yi laata muy jekkandiku bay dugg biir palais bi di xool di xoolaat situation réew mi, c'est la gaa yi yenn gaa yi roccee ko daal doo génn ak seenu njaboot. Waaye jour bi ko Macky Sall, wala maanaam sax avant, maanaam sax avant, maanaam waaw, jour kii bi, jour le 2 avril, keroog ba muy def fête indépendance bi, sa la ko waroon a déclaré sa biir palais ba rek. Ñun li commencé si bisu tey bi, bu benn Sénégal boo xamante ni bi yoroon nga ndomba tànk si réew mi tan dénkoon la alal réew mi te nga bokkoon ci nguur Macky Sall, interdit nañ la nga génn dëkk bi. Ku def ak ku deful nag ban lijjanti si liñ fi nekkoon ba pare. Ay fi ne saalu gars yi bala ñu fay ñëwaat àpp nañ ko fii ba 2062 ñoom, wala ñu dee si àll bi ñoom seen njaboot duñ fi jaaraat. Waaw, noonu nii la de. Ku gis nen ni nen a ngi nii, ku gis ginaar ni ginaar a ngi nii. Ginaar nag ak nen moom doonte la kenn mënta xam ne ñoom ñaar kenn moo si jur morom ma, waaye kenn mën leen a xaajale. Te muy dëgg it, ginaar ak nen kenn moo si jiitu morom ma si àdduna, kenn mënu koo xam, waaye kenn mën leen a teqale ñoom ñaar, parce que ku si nekk sa morom ngay jógee. Te it ba leen di falit di leen fale woon, te ñoom it di leen signé woon contrat ak sénégalais yi. Lépp luy jafe-jafe sénégalais yi, donte la mënuñoo faj lépp, waaye su leen def suñu kemtulaay kàttan ba lépp luñ si man, te li nga xam ne mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk, di leen ko def. Yàlla seen jàmm yàgg de. Sénégal dina neex te dina soppeeku, bu leen yàkkamte de, bu soobee Yàlla. Loolu olof naan ku la jox ndékki, bu la diggee añ, na sam xel dal te xam ne di nga añ ba suur. Waaw, commencé nañu. Wax dëgg Yàlla, maanaam bànqaas yi ñu koy séqal yëpp, ñëppay taxawaat di leen gërëm, di wax tamit jafe-jafe yi ñu daan dund ay ati at, gis ñu ko leen ko saafaraal, ñii ñu leen saafaraal nañ leen ko, donte ne lépp mënta faju it, ñu ngi koy saafara. Tey nag wax dëgg Yàlla, am réew lay tax ñu wax réew mooy xam-xam. Xam-xam boobu fan lañ koy jële sa réew ma? Ñen ñoo koy jàng?
Ndaw ña, parce que mag mi xes ba nekk mag moom amatul jot naan day dem di jéem a jàng ci xam-xam. Waaye ndaw li toll ci buntu àdduna, di door a dugg àdduna, kooku lañu war a préparer, teg ko ci condition yu baax, am njàngam mën a baax, ëllëg mu mën a yor réew ma, réew ma mën a tegu ci réew yi ni naw ci àdduna bi. Yàlla na seen jàmm yàgg. Wax dëgg Yàlla, école la nga war a ubbi suba, te bari nañu taxaw di sant ak ngërëm ci jafe-jafe yi mu daan dund bu école musaan di bëgg a ubbi, te gouvernement bi taxaw na saafara si lu baree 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 bare. Yàlla na Yàlla jàppale askanu Sénégal, ànd ak ñoom, jàppale leen rek, fexe leen a may doole ba nu mën a liggéey réew mi. Man nag, man benn côté bi nag, man dinaa xaw a contre yenn analyse yi politique yi. Yéen ki dañ koo soxla, boo leen fi nekkee toog ci média yi di ko tëkku, day ragal du ñëw. Maanaam dañu war na mel ku ko yëgulu suñu yaram, bañ koo faale, topp bañ koo toppatoo. Soo dee moom Macky Sall de xelam day daal jàpp ne Sénégal moom fàtte nañ la ma leen defoon. Bon, xam naa ne après su ma fa demee dara du xew. Maanaam buñ ko ignoré woon, bañ a wax si ay mbiram, bañ koo lijjanti, nekk si li ñu nekk di liggéey suñu liggéey rek. Bis bu demee ba am xelam dal nag, ba mu yaakaar ne réew mi moom fàtte nañ ay jëfam nag, bu nee cëpp aéroport bi ñu yaa koy doore manote. Waaye boo leen toogee si média yi, ne si réseaux sociaux yi, Macky Sall ñu mu fay jaar, bu fi jaaree di leen ko teg loxo, kaso baa ngi koy xaar ak bu dee cëpp aéroport, gars yi takk der di leen ko tong-tongal laafee. Bu déggee seen wax ji du ñemee ñëw, day ragal. Parce que it boo leen xoolee ay jamono bi ñu wax naan nee na moom moo nekk tête de liste bu xaw ma seen coalition Tas Yaakaar bi ñu créé waat booba, la mu leen bëggoon mooy lan? Bu demee élection peut-être mën naa am bu fekkee ne ñoom am nañ dara, moom bu boobaa day nekk benn député boo xamante ni bii dana mën a am doole sax boobu sens assemblée, nga xam ne pour maanaam bu ñëwee si réew mi pour ñu teg ko loxo du mën a yomb, parce que dañ naan mbelaanu kiraay bi faaw ñuy dugal ko assemblée, jéem ko fekk ndomba tàngam ak yooyu. Loolu la si doon carte, waaye mooy la na de, mooy la na Macky. Maanaam man dama jàpp ne rek doon ko soxlagul fi mu nekk nii, moo tax état bi amagul ci moom soxla. Li fi nekk lañ lañuy diggante ba pare, muy Macky Sall ak Mbaye Niang, ñeneen ñi daw ñëpp, heure bu leen état bi soxlaa, fu ñu mën di nekk si àdduna, bu soob Yàlla danañ leen jëli andi leen, wala ñoom den dagg billet ñëw uyu si. Non, xeexu Pastef, waa Pastef seen xeex baaxul. Maanaam waa Pastef moom, xam nga man li ma neex si ñoom, lu ñu rube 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 rube, heure bu leen kilifa joxee ndigal rek ñu topp ndigal kilifa ga. Te xool bi yoon kat, du ma ni sax kilifa gu mag gi moo joxe ndigal, benn emprunté bu jigéen, kilifa gu jigéen wax nañ moom si emprunté nga koy mën a boole. Maanaam tey bu doon ab car rapide la, emprunté bi lang si ginnaaw naan Pikine Guédiawaye, Pikine Guédiawaye, tey moo joxe ndigal ni patron di xoolal dama leen koy ñaan, àjjuma, samedi ba dimanche, bu leen tontu gaa yi, bu leen wax ak bojo bojo yi. Su ma demee ba altine ma xool gis ni def ngeen li ma leen sant, su boobaa ma waxaat leen benn stratégie boo leen jaar. Te muy soxna Maymuna Buso moo joxe ndigal de. Fi mu nekk nii xoolal panel yi nga xamante ni bi moom nekkul panel waa Pastef, panel yi dañuy selaw, parce que gars yi li leen métti bi te jaaxal leen mooy waa Pastef ñu leen daan may doole si panel yi. Bu ñu dugalee dara, ñun yaa koy capturé, def sa suñu commentaire, wax la ñu saf. Ñoom it ñu yaa di nekk si seen ruq di reetaan di envoyé waat. Waaye tey moom xoolal, bu ma ko mën a wax, ma naan journée noire lañ leen may tey, journée noire démb ak tey. Nan ko jàppoon nii rek, tey xaaraat beneen ndigal bu ñëwaat. Waaye nii la politique, boo ci nekkee am ñoo ca àndal. Parti bi dafa war a am kilifa goo xam moom heure bu waxee rek, te maanaam kilifa gi sax du basé wu ni kilifa gu mag gi fekk joxewul ndigal. Maanaam képp koo xamante da ngaa sës si parti bi, nga am taxawaay boo fi taxawee rek, côté bu nekk ak la nga mën te ak la nga moom, da ngay am sañ-sañ ñaan ko say gaay. Waaw, gi nga ma def nga soxna kii, soxna Bousso, su mu sax soxna Maimouna Bousso, nga fi mu génne moom, ba mu demee ba seet ni patriote yi ñoo may gaay doole, te gaay yi waruñu am doole, surtout ma diggante bi ñu toll nii la nga xaaral ma daal di tante benn kii, benn ndigal daal leen koy jox ba xam. Waaye xoolal bi ñu ko joxee, gaay dañ ko respecté, nekk sa gaay respecté ko nag. Te xam naa ne moom bu ñëwaatee suba si altine ji, bu ne woon sax patriote bu leen duggati si benn groupe WhatsApp, xoolal fii ak une semaine doo gis benn groupe WhatsApp patriote laa fa kii daa fay dafa dugal di fa commentaire.